Leeral yu am solo yooyu ci la ci sant bu baax, di la jaajëfal. Comme ni nga ko waxee rek ci biir xasida gi, mu nekk ay ñaan yoo xam ne ñaan yu am solo la, yoo xam ne mat naa def taxaw seetlu. Xam naa am na génn xasida sax goo xam ne démb mel na ni siiw na lool. Démb moo nekkoon alxames bu njëkk ci weeru rajab. Am na xasida koo xam ne siiw na lool, bu ko jotaay bi mayewee rek dinañ ci ñëw incha allahu taala, boo xamante ne ndenkaane la, mooy sëriñ bi xasida bi mu bind tënkee ko yawmul xamis fii rajabin, tàmbalee ko yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin. Mel na ni yónnee naa la ko foofu noonu sax, bu ko defee bu ko waxtu wi mayewee dinañ ci ñëw ci kanam incha allahu taala. Waaye ni nga ko waxee léegi, bu ko defee ñu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission Ahlu Xasida fii ci i rajo Mbacke 100.6, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Mbacke Bawol. Dinañ leen ubbil buumu jokkoo bi incha allah, li ñu dese ci waxtu bëreetul, ngeen mën a jaar ci 33 976 05 14 incha allahu taala, 33 976 05 14 mu nekk buumu jokkoo bi nga xam ne ci ngeen di jaar ngir mën a accès ci biir jotaay bi incha allah. Su ko defee ñuy sant bu baax a baax suñu réalisateurs yi ak suñu techniciens yi. DJ Issa Mbeng moo féete ci wàllu xarale yi ba ngeen mën di ko dégg ci anam ya mu gënee. Waaye sëñ Fallou Awa Bousso nekk fële ci Rafah TV, moom tam moo féete ci wàllum réalisation bi ba ngeen mën di ko suivre ci YouTube bi, ci chaîne YouTube bi di Les Grands Secrets. Ñoom ñaar ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax ci liggéey bu am solo boobu. Di fàttali ne suñu gan tey mooy Serigne Mbacke Diop Khoudar, nekk jàngalekat waaye tamit di borom xam-xam, di gëstukat. Yaakaar naa ne li nga xam ne jot nañu ko ànd ak moom rek wane na ko. Kon sëñ bi, suñu gisee sëñ bi muy ñaan ci biir xasida gi suñ borom musal ko ci lépp loo xamante ni xëy na ay ayu ku soxor, gisaat muy ñaan suñu borom ci subhaanahu wa taala maanaam njéggal, gisaat muy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ngir mu yëwénalal ko ay mbiram yoo xam ne xëy na lu mu jàpp ne lu yàqu woon la, nga xam ne yooyu yëpp sëriñ bi dafay jëfandikoo ngir worma, waaye itam ak jamono yi mu ko doon bind mu nekk lu am solo. Waaye liñ ciy dégg rek mooy nit ki warta góorgóorlu ci, warta nekk ci lu baax ba jàpp ne moom fi mu ne moom léppam baax na daal. Nit ki fu mu toll rek war na di bàyyi xel suñu borom tabaaraka wa taala ci di ko tuubal li mu xam ak li mu xamul, li mu yëg ak li mu yëgul ci jamono ju nekk. Loolu bokk na ci li nga xam ne day feeñ lool ci mbindam, nga xam ne li muy ñaan njéggal ci suñu borom. Am na ci xasida yoo xam ne sax boo gisee xeeti tawassul yi muy def ci moom, dangay xam ne kii ku xam suñu borom la, waaye ku ko jox ak xam la, ku ko jox gëddam la. Lu mel ni xasida ak inni aqulu wa inni al-yawma zu xajalin, xasida gu mel noonu nga xam ne yooyu Sëñ Tuubaa da ko daan bind di def tawassul ci moom, di toroxlu ci kanam suñu borom tabaaraka wa taala. Te loolu mooy li nga xam ne moo war ci diggante jaam bi ak boroomam. Mu mel ni loolu lan moo ko sabab dëgg-dëgg, xam gi mu xam suñu borom ak xeeñu suñu borom, ak tamit boo ñu ci bëggoon a leeral lan lañ ciy gën a mën a jàngee ci xeeti ñaan yooyu nga xam ne day wane ne jaam bi fu mu toll rek war na bàyyi xel suñu borom.
Ok, jërëjëf, muy lu am solo. Sëriñ bu mag bi daa bokk ci nit yàlla yi nga xam ne dañoo jege yàlla borom bi, xam yàlla bu baax. Te nit yi yàlla yi ni leen suñ borom def, luñ gën a jege yàlla rek di ko gën a ragal. Xëy na ñi nga xam ne ñoom jegewuñ suñ borom ñooy am yom te danañ ko ñame, waaye ñoom toujours luñ jege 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 rek lu tax ñu dem ba jàpp ne egg nañ fañ war a àgg. Man dañuy tuumaal seen bopp, jàpp ne setaguñ wala jàpp ne melaguñ nañ war a mel. Moo tax booy xool ci xasiday sëriñ bi nga ci gis léeg-léeg muy ñaan ñaan yoo xam ne da nga yëg ne ak wàccee boppam mi ngi ci, waaye da nga yëg ne tamit xam ngim xam suñu boroom ak ñàkk wóolu ay pexeem. Ndax waxoon na ne saytaane bu leen wóolu ay mbiram foog ruugi tàqaloo wut ak yaram bi. Ku ne xam ne ne saytaane nit fi ak mu ngi dund rek mu yàqal ko weesoogul. Teew nag am na jaami yàlla yoo xam ne saytaane mu mën leen a yàqal. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Maanaam jaam ñi nga xam ne dañoo nekk ay jaami yàlla dëgg-dëgg, di jaamu yàlla na leen ko suñ borom sante ci lu nëbbu ak lu feeñ, di ko matale ak di ko jaamu ci ak sellal gu mat sëkk. Ñoom ñooñu de seytaane amul wenn yoon wu mën a jaar ngir yàqal leen. Te sëriñ bi ci ñooñu la bokk. Boo xoolee xasida inna ibaadi yi googu ma wax, muy aay boobu mu tënkee xasida Ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaawali. Am na Yàlla nee na moom sëriñ bi nee na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala naagaloo na iblis ba mënatu ko yàqal. Fan? Ca jeewal. Jeewal. Waaye teewut ak li Yàlla suñu borom di naagaloo iblis ci ay mbiram ba mënu koo yàqal, teewut saa boo xoolee xasida sëriñ bi da ngay gis muy ñaan suñu borom di ko muccal ci pexey iblis.
Comme li mu wax ne def naa la laa ta'manu makaa'ida shaytaani
qabla firaqil ruuxi lil abdaani.
Lil abdaani mu ngoog.
Mooy xam ngim xam ne nit foog ruuwam rek teqali koogut ak yaramam, mu mucc ci pexem seytaane weesoogut. Loola waral nag ngay gis sëriñ bi waxtu wu ne muy ñaan dara di ko ñaan ak a ñaanaat. Te ni muy ñaanee dafa yéeme. Sëñ Moodu, léeg-léeg da ngay gis sëriñ bi ñaan fii dara, nga dem ba mu yàgg nga gisaat ne loola muy ñaan Yàlla may na ko ko. Buñ ci joxee exemple ci tajdiid, maanaam bi mu ñëwee ngir yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa wax ne wa bi ya jaddidi sabil bila aydan aw alami. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga def ma may yeesal yoon wi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon, ci bañ a noonoo kenn, waaye bañ a lor kenn, bañ a mettital kenn. Kon loolu ñaan la gum ñaan, wa bi ya jaddidi sabil bila aydan aw alami. Nga dem ba mu yàgg nga gisaat muy wax ne lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Nga ne foofu dane nawaytu fa si yéene naa yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey kon déclaration bi des na dëgg. Mu daal di ñëwaat nag ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Maanaam diine judut diine lislaam fa Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala du ko nangu, ndax inna diina inda Allahi lislaam. Diine fa Yàlla mooy lislaam. Waaye nag mu ne dañoo ñëw nag ngir yeesal diine jooju. Nga xam ne da ngay xool sëriñ bi ay ñaanam yi ci ëpp noonu lay demee. Gis nga fii mu wax warfa maqaami rabbi bi taxalli. Waxoon nañ ko sànq. Nga demaat ba mu yàgg nga gis mu ne rafaani rafiu fawqal kurama bi laftixaarin bi mu nan lam tarima.
Ndeysaan.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yëkkati sama maqaama. Dama yàgg mu ne Yàlla yëkkati na samay maqaama ba mu kawe tànneef yi alkurama ñu tedd ñi. Gis nga kon day ñaan dara dem ba mu yàgg mu daal di gën a yéeg. Diggante bi muy ñaane nag ak diggante bi Yàlla di nangoo ñaan gi léeg-léeg mën naa diire. Ndax njëkk tukkib géej gi xasida yu ci bëree bëri lu mel noonu da ciy feeñ. Man loo xam ne njëkk tukkib géej gi la woon, mu ñaan ca dara. Mu demaat ba jóge ca géej ga, mën naa am ba muy nekk Murtani wala sax ba muy ne Njaareem, nga gisaat geneen xasida mu ñaanaat ca loo xam ne lam ñaanoon bu njëkk mu wax ca loom te ni day mel ne loola suñu borom defal na ko. Yooyu kuy seetlu mbindum sëriñ bi da nga koy gis bu baax a baax. Waaye li lépp rek liñ ci mën a jànge mooy sëriñ bi daa fonk ñaan. Ndax ñaan ab jullit mooy ngànnaayam. Moo tax bu ñu xoolee xasida yi nga xam ne sëriñ bi daf ko def mu jëm ci ñaan, buñ ko doon lim dana bari lool. Maanaam addu'a wa tawassul bari na ci biir xasida yi sëriñ bi. Daanaka booy xool buy ñaan ak tawassul li ci ëpp da koy boole. Comme ni am julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, buy julli léeg-léeg da koy tàggaale wala léeg-léeg bu koy tàgg day julliwaale ci moom. Noonu tamit lay boolee ñaan ak di tawassul ci gaa yu baax yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo waxoon ne addu'a muxul ibada. Maanaam ñaan mooy yurub jaamu Yàlla. Maanaam mooy cerveau bi nga xam ne mooy doxal nit. Bu doon nit man nga ne bopp bi mooy cerveau bi koy doxal. Ñaan it noonu la mel ci jaamu Yàlla. Yonent bi sax ne ku dul ñaan suñu borom, suñu borom daf lay mere. Yàlla daa bëgg ku koy ñaan mu lay may, ndax li ne fi ñun day jeex, waaye la ne fa Yàlla du jeex. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allah baaq. Kon Yàlla comme que lim yor du jeex te da koy maye, li tax nit ki mën cee am mooy mu jaar fa mu war a jaar, ñaan ko, sàmmonte ak teggin yi nga xam ne mooy teggini ñaan. Su ko defee suñu borom jox ko loolee nga xam ne moom lay ñaan. Moo tax nga gis ci biir xasida gi ay ñaan yu am solo yoo xam ne sëriñ bi ñaan na ko ci, mooy wa kuffani sarra xasuudin xasada wa sarra iblisa allazi tamarrada.
Ku ne xam ne ñaar yim boole, ku ne xam ne ab xasut mooy ku iñaan, ku soxor. Iblis ab yàqkat la, day yàqal nit, waaye ku soxorit mën naa yàqal nit lu baree bari ci dundam. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax ci alxuraan: min sarri xaasidin isa xasada. Nde digal yonent bi alayhi salaatu salaam mu musulu ci ayu ku soxor saa bu feeñalee ak soxoram. Te soxor nag mooy nit Yàlla defal ko xéewal, nga iñaane ko xéewal googu. Moom daal na tàqali ko ak moom, bu dee day dañ ci moom dem ci keneen, wala sax xéewal gi daal yow na dañ ci moom rek. Moom la sëñ bi doon wax ci Masaalikul Jinaan: xubbu zawali ni'mati an muhtadi huwa al musamma indahum bil xasadi. Maanaam nit ku Yàlla gindi teg ko ci yoon, defal ko xéewal, ngay mébét xéewal gi dañ ci moom, loolu mooy li ñu tuddee soxor. Am na gu feeñ, am na gu nëbb. Waaye ba tey ci biir ngay gis sëriñ bi, bi mu ñaanee loolu, mooy Yàlla musal ko ci ayu ko soxor. Da ngay demaat ba mu yàgg ci biir am mbindam, nga gis ne loolu mu doon ñaan set na ci wicc. Ci Saadatu Tullaab, nga xam ne téere la moom te da ciy jàngale grammaire, muy langue arabe. Boo demee ci bunt bi nga xam ne mooy baabu laa an naafiya lil jins, xam ne laa naafiya lil jins dafay jàngale ak li muy liggéey. Bi mu ci joxee exemple, waalam bi anna laa la dazi maarifa nakiratan tanzibu duna maarifa bi gayri tanwinin ida ma nakira qad basarat walam takun mukarrara. Ba mu ci joxe exemple dane: taqulu laa xasada fi fuaadi li annani ansaxu lil ibaadi. Mu ne da nga wax ne laa xasada, maanaam amul benn xeetu iñaan, fi fuaadi, boo xam te ni mi ngi sama xol. Sëñ Tuubaa nee na amul benn façon xeetu iñaan, muy bu nëbb wala muy bu feeñ, bu nekk ci xolam. Man nañ ne ko waa lu tax loolu? Mu ne li annani, ndaxte man, ansaxu lil ibaadi, fu ma toll rek jaami Yàlla yi dama leen di laabiire. Koo xam ne nag yow daa jàpp ne saa bu la gisee dalaa war a laabiire, kon du gis yow dara loo xam mu la koy soxore, waaye day ñaan suñu borom subhaanahu wa taala saxal ci yow loolu. Waaye ci biir xasida gi da ngay gis mu ñaan ci ñaan gu am solo: wahab lana xusnal xitaami sarmada. Xam nga sax da ngay gis mu waxaat feneen: waaw lina ya rabbana xusnal xitaam indal mamaati wa gadan yawmal xiyaam. Muy mujj gu rafet, da koo ñor lool. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne al umuuru bi xawaatimiha, mbir ya ma nga ca ak mujj. Looloo xam ngim xam Yàlla moo tax mu koy ñaan lu bëree bëree bëri mujj gu rafet. Ndax doomu aadama mën naa nekk ci lu baax, ñépp xam ko ci lu baax. Keroog ba mu demee bay sukuraat ngir faatu, seytaane ñëw yàqal ko, mu faatu ci leneen lu dul lislaam, wala iyaasu billahi taala. Nit it mën naa bon ba nit ñépp seexlu ko, kenn dootu ko wóolooti ci dara, kenn dootu jëflanteeg moom ci dara. Mu dem bay waaje faatu, suñu borom subhaanahu wa taala wëlbati am xelam, mu faatu ci gëm Yàlla. Ndax yonent bi daa wax ne man kaana axira kalaamihi laa ilaha illa allah daxalal janna. Képp koo xam ne kàddug Yàlla gii muy seede ne Yàlla mooy buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, ñàkk koo jaamu di jur lor, moom moo mujj a génnee ci làmmiñam, kooku directement àjjana la jëm, amul lu dox digganteem ak àjjana. Moo tax nit ki kon toujours war na ñaan boroomam mu may ko mujj gu rafet. Mujj gu rafet nag maneef na cee joxe ay exemple koo xam ne am na yomte nii ku ci faatu dañ jàpp ne mujj gu rafet la. Nit koo xam ne dangaa dugg ci jàkka di julli, daanu ca biir jàkka ja wala jamono ja ngay jullee, yooyu ay mujj yu rafet lañ koy jàppee. Waaye koo xam ne dangaa faatu ci ay caaxaan, ci mooy Yàlla, maanaam jël sa oto am yéene na da ngay dem ci ab soirée ngir fecc, Yàlla borom subhaanahu wa taala dogal suñu borom moom la ci yoon bi, loolu wax dëgg Yàlla mujj gu ñaaw la, Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wala jug dem ci ab baar ba àgg, jël sa kaas sotti ca sàngara ba yëkkati bay waaja naan, far daldi faatu foofu. Yooyu yëpp ay mujj yu ñaaw la, Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal
Kon mujj gu rafet lu jar di ñaan la. Waaye da ngay gis it muy ñaan suturas Yàlla, ndax àdduna sutura rek moo fi ne. Ku Yàlla sàng mbalaanum sutura dootoo tiitati, dootoo jàq.
Dëgg la.
Waaye ku Yàlla xaw wi say sutura, boo maytul sa dara dootul baaxati. Ndax Doomu aadama Yàlla du ko bindee noo xam ne léeg-léeg day déraper, def lu mu warta def ci wax wala ci jëf, waaye Yàlla di ko suturaal. Waaye nag bu yowmal xiyaamee foofa la sutura yépp di wuññi ko, yawma tubla sarair. Bis boobee nga xam ne secret yi nit ñi nëbboon yépp day daal di feeñ. Barki dee mu damaa gis ñu dugal lu yéeme lool, benn waay mel ne daa am ay jigéen ñu mu taxawal, mel ne élèves yu jàng lañ, mu leen di wax ne ku ma jox sa téléphone, bu fekkee ne musique nekku ci, ma neexal la. Waaye mbooloo mu bari ñoo ko waroon ci ay jigéen, ku mu wax dana lay ba génn ci daal. Sama téléphone moom am na tuuti musique, am nay jàng, waaye am na tuuti musique, nangam nangam, am na alxuraan, waaye nangam nangam. Nga ne mbooloo mi ko waroon ñoom ñépp, amu ci kenn koo xamante ni téléphone am alxuraan kase moo ca ne, wala xasida rek moo ca ne, waaye faw ñu rax ca leneen, muy jaxase lu baax ak lu bon. Moom la sëñ bi doon wax naan mi ngi mel ne nit koo xam ne daa am ak kaaf, nga jël say ginaar dugal ca kaaf ga, waaye yemoo ca loolu, jël siiru mu mag tëj ko ca biir. Boo xëyee boo tijjee loo fay fekk, sëñ Modou? Mooy ay doom ko ginaar rek nga fay fekk ak i bopp.
Wallaay ndeysaan.
War a jaxase lu baax ak lu bon. Léeg-léeg xëy na mën naa jural nit ki ay jafe-jafe yu bëree bari daal. Waaw, moo tax sëriñ bi ngay gis mu fonk ñaan toujours, di bàyyi xel boroomam. Lépp lu baax loo xamante ni jàpp na ne ab jullit war na ko mën a am, moom jommuta ñaan boroomam dara, moom Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Moo tax it suñ boroom lu ne defal na ko, lu ne may na ko ko. Sëriñ bi booy jàngat ay xasaa itam, di gis may yi muy wax ne Yàlla may na ko ko, da ngay yëg ne daa jaar fa mu war a jaar, daa sonn, daa daj la mu war a daj ba àgg fa mu war a àgg, suñ boroom jox ko loo xamante ni joxu kenn. Te nag ku jaar fa sëriñ bi jaar, boo mënta am la mu am it, da nga am astur. Kon yoon wi soobu la rek. Moo tax muy ñaan wasluk bina maslaka ahlil xobbi. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ñu sóob ci yoon bi nga xam ne sa gaa yi nga xam ne dañ laa bëgg, muy nit Yàlla yi, yoon wañ jaaroon, maa ngi lay ñaan nga sóob ma ci yoon woowu. Waaye nag defar sama biir, defar sama xol, ndax nit ki su biiram setee ak biteem ak xolam, mu mën a jëflante ak suñu borom. Kon xam naa dañ lay bàyyee ak kàddu gi, Sëñ Moodu.
Ndeysaan, tabaarkalla, jërëjëf oustaz Serigne Mbacke Diop Khoudar. Sooy leeral du ñu bëgg rek lu dul déglu la bu baax a baax a baax a baax te settantal li ngay wax. Tabaarkalla, am na solo lool. Ñi ngi lay sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni déglu nga ko te settantal li muy wax rek, di nga ci mën a jëriñ bu baax a baax a baax. Ni nga ko waxee ci sëriñ bi nga xam ne mën nañ ne ku neex a waxtaane la ci wet, ndax koo xam ne lim bind kenn xamul ni mu toll, te lu baree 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 jàppandi na, te nit soo ko bëggee xam da ngay delluwaat ci ay jëfam ak ay waxam, te xasida yi mooy ay waxam, mooy ay jëfam. Ni nga ko waxee nag ci juboo gi mu juboo woon ak suñu borom ak façon xeeti ñaan yi mu doon ñaan Yàlla, nga xam ne day ñaan fii lenn, dem ba yàgg xamle ne la mu doon ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal na ko ko, muy lu am solo. Nga xam ne bokk na ci li mu wax ne wajal kitaabati ilayka xaa'ida. Xam nga ñaan na foofu ngir mbindam di wommate di jëme ci moom. Am na fu mu xamlewee ne yaxuudu xatiyal murid. Gis nga mbindam day wommate jëm ci Yàlla suñu borom. Waxaat na fi ne ij'al xurufiya li wajhikal karim akbara ridwaanin. Dem feneen wax xamle ne kitaabati jaxalta akbara rida. Xamle ne lam doon ñaan suñu borom tabaaraka wa taala maanaam nangul na ko ko. Bëri na loolu li ko Sëñ Tuubaa di ñaan. Gis nga waj'alhu yaa karimu xayra zikri fii abadin liya wa xayra shukri. Am na fu mu wax ne kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat allahu arsada xilaami wal midaad. Nga xam ne boo ko doon lim tey day bëri lool lool lool, boo ci feeñ na lool tam ci xasida ak Nuuru Daara ni nga xam ne am na fa muy ñaan suñu borom naan ko wal tajzi anni jundakal kirama xayran kasiran xudliyal marama aw xudliyal karama. Dem tuuti ne wal tajzi anni jundakal kirama xayran kasiran xuttalil marama. Xam ne fee xudliyal marama la waxoon, fi mu ne xuttalil marama. Nga xam day xam le ne la mu doon ñaan suñ borom tabaaraka wa taala defal na ko ko. Wahab li waliyahab maa laa yuraa li xayri fiika wa fil qur'aani zar fil xayri. Loolu tam ñaan na ko ci Nuuru Daara ni ngir mu may ko ci jëmmam ak ci yonente bi ak ci alquran loo xam ne kenn du ko am moom sëriñ bi.
Dem tuuti daal ne kaw wantali maa laa yura li xayri fiik wa fil quraani zarfil xayri wa fi nabiyika wa abdika rasul man lii bii tuusilu min ka xayri rasul. Am na feneen fu muy ñaanaate itam wa indaka jaal ni xadiman asna ci biir Nuuru Daari nii demaat ba ci biir ne yaa man jaxalta ni xadiman asna. Nga xam ne kon étape par étape lenn lu ci nekk rek day mel ni maanaam dafay xamle mu nekk loo xam te ni lu am solo la. Kon mel na ni agsi nañ sax fi nga xam ne fi lañ war a yëkkatee jotaay bi. Ñi ngi sant mbooleem ñu doon déglu, di la sant bu baax a baax ci jàppandal nga, ndax xam nañ ne wax dëgg Yàlla ko xat nga yitte ak jamono ji fu mu toll. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Kon su ko defee rek xam naa dañuy am na xasida guñ bëggoon a ànd ak mbokk yi, waaye jombul beneen jotaay incha Allah, ndax dañoo war a dem Dakar ci journal bi. Kon xam naa ñu jox la kàddu gi rek ñu tàggatoo ba beneen jotaay incha Allah.
Nga kay sëñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa xasida gi moom wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Buñ ko teeloon a gis, danañ ci gën a xuus moom it. Yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin. Muy xasida goom da ko tëggee yowmul xamis fi rajab, dëpp ak weer wi nga xam ne ci lañ nekk.
Ndeysaan.
Xëy na jombul bu xatit bu xatut ñu jéem a xool nuñ ko àndee rek Rajab bi.
Benn simili moo des ci journalu Dakar bi.
Xam naa kon di sant mbokk yi bu baax.
Ndeysaan.
Di ñaan suñu borom nangul ñu lépp.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal
barke borom Tuubaa. Ñu ngi lay sant di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Serigne Mbacke Diop Khoudar oustaz. Comme ni mu ko waxee rek, xam naa danañ ci ñëw ci beneen yoon ci biir weeru rajab bi su ko Yàlla dogalee incha Allah. Di ko sant, di ko gërëm, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di wax li gën ci ñun Yàlla nañu ko Yàlla defal mu dëpp ak li ñu gënal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أيامنا أصبحت بها قصار.
Yéen a ngi déglu seen émission animation xasida ak Serigne Modou Thiaré.
شعري بعدما شطت النوى أوصلا أرادت أم غدت هي صارمة ألا إن.